Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, duñ topp suñ formation Python Django en wolof. Tey dañoo ñëwaat ci beneen cours boo xamante ni bu am solo la. Comme ni ngeen gisee cours yi ñu weesu yëpp, def nañ naka la ñuy connecté woo benn utilisateur. Léegi connexion kese doyul, mais soxla nañ authentifier benn utilisateur, inscrire benn utilisateur. Voilà, comme tey kenn bu ñëwee nekk nouveau fii, amul fenn foo xamante ni war na ci mën a inscrire. Voilà, léegi pour def loolu dañuy ñëw si template bi nii, login bi. Mu wan leen bu gën a gaaw, da ngay def contrôle P, nga def nom template bi. Léegi suuf formulaire, dama bëgg def fii benn paragraphe pour mën a yóbbu utilisateur bi ci beneen page bi. Ok, bon, damay bind par exemple "vous êtes par exemple nouveau", comme genre question, def benn href fii, yóbbu ko page register. Xaw ma nag ba xam ki créé nañ URL bi, URL ñu yóbbu ko register, maanaam inscription quoi. Léegi damay bind fii par exemple "s'inscrire". Ok, bon, URL bu nekkee existé wul dana indi erreur. Léegi bu indi erreur, ñu xool nuñ koy régler. Ok, voilà, muy nii no URL found. Voilà, donc léegi damay commenter kii bi ba defar URL bu pare. Ok, c'est bon. Voilà, inscrire baa ngi nii. Dama bëggoon mu ñëw fii. Léegi am nañ inscription bi. Ok, léegi inscription bi mën nañ ko tamit xaw a wàccee tuuti, bàyyi espace, par exemple margin top 2. Voilà, pourquoi pas. Ok, pour bàyyi benn espace entre moom ak connexion bi. Ok, donc pour créer inscription, premièrement dañuy dem partie formulaire fii nii, si ñi utilisateur forme mooy fii nii. Léegi fii la ñuy créer suñu formulaire bi. Ok, donc pour créer formulaire dañuy def classe, par exemple sign up form, parce que dañoo bëgg inscrire benn utilisateur. Mën nañ ko tuddee sign up form. Voilà, Django nag dafa ñëw ak ay, comment on appelle, ak ay mbir yoo xamante ni am solo la, xam dalay jàppale nga gaaw sa liggéey. Léegi ma wan leen kii yooyu, par exemple Django user form. Voilà, mu andil la ay classe yoo xamante ni dalay dimbali bu baax a baax a baax a baax. Voilà, classe yooyu bokk na ci user creation form, comme ni nga ko gisee nii, mu nekk benn classe boo xam ne dalay may nga mën a créer benn utilisateur. Léegi classe bi la ñuy importer ci kaw pour après mën ko utiliser, mën a def ce qu'on appelle héritage. Voilà, héritage jàng ngeen ko bu baax. Après dañ koy def fii. Léegi dama koy importer fii from Django dot contrib dot auth dot form import user creation form. Voilà, moo nekk nii pour créer benn utilisateur la. Léegi damay importer waale modèle user bi from Django point contrib point auth point models import user. Ok, comme première vidéo bi expliqué woon naa leen la mooy user form ak tamit la mooy model form. Forme simple comme bii nii, bu dee forme boo xamante ni modèle forme la, da ngay joxaale noowu modèle bi. Moo tax fii loolu lañ bëgg a def. Léegi fii dañuy def héritage user creation form. Ok, voilà. Ok, donc premièrement lan lañ soxla pour authentifier benn utilisateur? Soxla nañ nom utilisateur ak mot de passe, bon, ak email. Voilà, léegi mën nañ def yooyu yëpp. Mën nañ def tamit nom utilisateur ak mot de passe kese, bañ a def email bi. Léegi ñu def par exemple username moo nom utilisateur égal form, comme lii nii rek lañ fi defaat. Bàyyi damay copier lii, moo gën ñu gagner temps tuuti, comme vidéo bëgguñu gudd trop, ñu def lii pour mën a gagner temps. Voilà, léegi username laa soxla, password bi tamit moom laay soxlawaat fii. Bon, email bi tamit mën nañ ko bàyyi pour le moment. Ok, mais dinaa leen defal email pour ngeen xam ko bu baax. Léegi kii bi ñaari kii lay nekk, nuñ koy waxeeti sax, ñaari mot de passe lay nekk. Par exemple password 1, ak password 2. Voilà, mooy mot de passe da nga ko war a confirmer. Léegi comme fii mot de passe laa ko tudde, fii damay def confirmer, confirmation de mot de passe. Ok, donc username baax na, nom utilisateur dañu soxla. Léegi mu des email bi. Léegi damay copier waat la même chose. Léegi email mën nañ ko def deuxième fii nii. Yaakaar naa comprendre ngeen baax concept bi, pour bañ vidéo bi gudd moo tax. Ok, léegi ñu def email. Léegi fii nii, au lieu ñuy def text input, email field lañuy def. Voilà, email field comme ni nga ko gisee nii, parce que moo kii bokkul. Léegi ñu def fii email, email. Ok, yaakaar naa lii dina baax. Léegi def nañ password 1, def nañ password 2, def nañ email, la moo si des. Voilà, léegi beneen étape bi, li mooy première étape. Deuxième étape bi mooy nga indi modèle bi. Voilà, classe meta. Léegi nga def classe meta, nga jox ko modèle égal user, mooy modèle user bi ñu importé sànq. Voilà, léegi mu laaj la yan champ nga bëgg utiliser, maanaam field mooy yan champ nga war a utiliser. Nga ni ko léegi ñu jox fii cent champ quoi. Voilà, champ username, maanaam nom utilisateur, ak tamit champ email. Fi ma def kii baaxul. Champ yi tamit am na password 1, comme ni nga ko defee ci kaw rek moom ngay defaat fii nii. Am na tamit password 2. Voilà, comme ni ngeen ko gisee nii, dana mot de passe 1, mot de passe 2. Léegi ñu enregistré. Voilà, léegi am na benn erreur bu ma indi ci suuf, comme boo xoolee console bi fii. Léegi ñu xool fan la erreur bu war a nekk. ATRS la wax ni moom mooy erreur bi ci ban partie field. Ok, bon, nañu xool rek fan la war a nekk, parce que erreur tamit dina ci baax. Erreur bu ñëw rek nga xam fan la ñëwee ak la moo war a nekk erreur bi. Ok, léegi ñu xool nànk-nànk. Field, fii mooy problème bi, email input la ñu waroon def. Voilà. Ok, comme ni ngeen gisee, parce que souvent erreur yu ndaw a ndaw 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 ñoo lay yàqal, moo tax c'est important pour ngeen xool ko. Léegi fii nii la ñuy changer, ñu def ko email field. Ok, c'est bon. Léegi ñu xaar ba xam lu muy indi. Normalement war na ñëw. Léegi xaar ma redémarrer waat serveur bi. Ok, c'est bon. Léegi premièrement mooy créer nañ suñu formulaire. Deuxième bi dañuy ñëw ci views bi. Ok, léegi fii dañuy créer wu beneen formulaire bi, beneen kii bi, fonction boo xamante ni moom lay retourner inscription. Ok, léegi ñu importer kii ba pare, sign up form bi. Ok, c'est bon. Ok, def register user. Ok, c'est bon. Toujours request return render. Bon, yi moom war ngeen ko mokkal. Ok, léegi fii nii fi nga koy jox nom template bi. Ok, bon, attends, xam nga copier lii. Ok, léegi au lieu de login dañ koy changer, def ko register. Ok, fii nga def fa sa contexte. Ok, c'est bon. À chaque fois boo defee fonction rek da ngay def lii yëpp pare dooy continuer. Moom laay def chaque jour. Léegi ñu woo forme bi, égal sign up form. Léegi fii dem da ngay def la même chose, request, mën nga def request point post. Ok, post. Ok, c'est bon. Deuxième étape mooy ñu vérifier ndax formulaire baax na wala baaxul. If form that is valid. Voilà, comme ni nga ko gisee ni, bu nekkee formulaire bi li mu dugal baax na, ñu def form point save, ñu sauvegarder formulaire bi, maanaam ñu enregistrer ko. Léegi bu ñu ko enregistré pare, dañoo bëgg récupérer information yi. Léegi dañuy ñëwaat fii rek. Bon, ñu copier ñi lii ñaar yi, parce que ñaar dañ koy soxlawaat. Copier leen fii indentation bi. Ok, c'est bon. Username form dot clean data. Léegi password, ñaari password la, moo tax Kon dañ koy copier, mën nañ copier benn yoon, parce que bu nekkee da ngay, nu ñu koy waxee sax, authentifier benn utilisateur wala nga koy inscrire, soxlawoo ngay jël ñaari password yëpp. Ok, donc dañuy def benn mot de passe bi. Ok, léegi ñu dugal information yi fii, ñu récupérer username, password 1, léegi ñu récupérer waale password 2. Xam copier ligne bi. Bon, machine yi bees yi moom neexuñu kii codé dara. Ok, léegi fii damay changer password, def ko password 2. Fii tamit ma def ko password 2. Léegi la moo si des mooy email bi. Léegi bu mujj bi tamit ma récupérer email bi. Ok, email. Ok, léegi bu ñu récupérer email bi, ñu daal koy inscrire. Ok, donc bon, vidéo bi dina di jégalu bu baax, dama amoon benn dog-dog bu ndaw, maanaam benn ku dogoon micro bi tuuti, mais dañuy continuer. Ok, léegi bu nekkee fii la, am na benn affaire bu gën a simple boo xam ne Django dañ koy permettre. Au lieu ñu ñëw di def password 1, mais mën nañu récupérer ndoo mot de passe yëpp. Par exemple, tous les mots de passe mën nañ ko tuddee par exemple row password. Ok, léegi bu ñu paree fii, benn mos des mooy ñu créer utilisateur bi. Mën nañ def user égal authenticate, ñu appeler fonction bi. Léegi dañuy laaj username, ñu jox ko username égal à username, mooy username bi nga xam ne moom la ñu récupérer. Password, ñu jox ko row password. Password, léegi password égal row password. Ok, comme ni nga ko gisee nii, léegi créé nañ utilisateur bi, authentifié nañ ko. Léegi benn étape boo xamante ni bu am solo la, mooy bu nekkee ni da ngay liggéey ci ay formulaire, mooy toujours dañ lay conseiller nga def benn, nga check ba pare. Voilà, nga check ba pare doo koy continuer. Voilà, léegi ñu def noonu if request that method égal to post. Voilà, bu nekkee méthode bi ñu utiliser post la rek, na def kii bi, code bii nii. Ok, léegi else na nga ko jox forme bi égal, mu indi benn formulaire vide. Ok, forme nag lañ ko tuddee sax, sign up form. Ok, léegi xaaral ma enregistrer, c'est bon. Léegi forme bi dañ koy passer fii en paramètre. Ok, moo nekk suñu contexte, moom la ñu affiché ci template bi. Ok, donc tey créé nañ suñu formulaire, créé nañ tamit view bi, mu des template ak URL bi nga xamante ni moom lay dem. Ok, loolu léegi loolu dinañ ko def ci vidéo bi di ñëw. Merci.